Emmanuel Macron daal di def ko officier dans la Légion d'honneur. Mu nekk mbir moo xamante ne ni jur na coow lu bari ci réew mi, parce que mënuñu comprendre aussi ki nga xamante ne ni moo di président français bi jël yenn honneur yi di ko defal benn général boo xamante ne ni dañ ko fi affecté tout récemment. Naka nga jàngatee?
Gis nga Jaxate, bul eggale. Man depuis ba ñu toogee ñu ne affaire ngóor soos ngay wax. Ma ne ma topp ay tànkam. Ñu ne nomination mu ngi commencé 2021. Ñu jële ko ci en bas âge di ko yëkkati ba def ko général, chef d'état-major armée de terre, yóbbu ko ci foo xamante ni fu sensible la. Ñu naan way liggéey na fa, dugg na fi, génn na fi. Man bi ma jàngatee diggante boobu ak ni mu jaareek Macky Sall ak ka fa nekkoon, ëpp ko njàng, ëpp ko xerañte, ëpp ko diplôme, ñu xëy jële fa kooku indi kii. Man booba la sama am xel teey. Léegi nag damay faral di wax ni sama wax man, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla defal na ma ko muy jalu muus boo waxee daj. Avant Tabaski bi dañu indi coow lii. Ma ni leen ci plateau ne leen en tout cas insha Allahu taala plan bu ñu mënti tëral, coup d'état du fi am. Am ñu may dab naan ma woy wax boobu waroo koo wax yu kenn xam. Ma ni gis nga pasti soxna si Jaxate, pasti rek la, jonkanu bëy, jonkanu bëy rek la. Tey jii nag ñun nañu expliquer, nañu leeralal chef d'état-major yi fi jaar yépp ak li ñu liggéey. Lu tax Macron jéggi leen fi dem jël ko moom di ko defal lam koy defal? Sëb la la ko bënn nga ci biir. Léegi nag nañ ñu ko leeralal, moom mi mu ko defal, nañu ko leeral wala Macron leeralal ñu ko. Mais en tout cas insha Allahu taala Yàlla def na sutura ci Sénégal soo xamante ni képp koo xamante ni nar nga jóg fii ñu toll nii pour yee fi fitna bee boo nga xamante ni say pexe naax saay na, te boo ko jéemee ba song da nga gis lu fees dell ci sa biir caaya.
Est-ce que lii aussi du justifier li tax ñu affecté ko ba ñenn ñi dañu ko jaay doole?
Waaye moom laa lay wax rek. Xam nga affectation yi, affectation bi dafa am lu ko jiitu. Loo am am information, yow miy toog ci plateau team micro. Mais yaakaar naa ni président Diomaye mais toog fee mu toog, àdduna wër ko, àdduna di ko seet, moo la ëpp ay information, moo la ëpp ay données. De même que premier ministre. Kon bu ñu jëlee décision bii, lii nii ñu def ko ak leneen li nar a ñëw, jàppal ni am na lu xew, am na lu ñu dul expliquer publiquement. Loola nag ñun ñooy xam di xalaat li ñuy xalaat, ñuy xelli xelli gi ñu koy xelli, askan wi mën ko jël jariñoo ko. Du bi ñuy wax ku nekk dafa ubbi sa gémmiñ, lu nekk nga wax ci. Tey jii ñu dem ba tey lii feeñ. Te kat ma waxal la ne la loolu def na ko avant di ñuy coow, avant ñu koy wàcce. Avant ñu koy wàcce nii di ko yóbbu xaw ma Inde la xaw ma. Macron def na lii ba teg. Lu la wóor nii ñoom ñi nekk ci nguur gi yëgoon nañ lii, xam fi ñu jëm, xam lu Macron yéene. Moo tax il faut ñuy def très attention bu nguur wala boog président jëlee benn décision teg ko, ñay taxawaalu naan way waru ko woon a def ak way dafa xotti ormaam ak kii li mu def ak fi mu jaar ak attention. Information yi ni muy ñëwee ci état, état lu mu bëgg to xam rek la dul xam, waaye lu mu bëgg a xam balaa jant so mu yendu ci biir, waxuma la poosam waaye yendu ci biir këram. Lii gën na tuuti sax, am na yeneen yuy ñëw. Nañ toog te ubbi suñuy bët, ubbi suñuy nopp. Soxna si Jaxate, réew mi lu fi dëngoon, xam nga dañ ni la jub. Jub, xam nga ci kan lañ ko séentu? Ci président Diomaye. Jub, waxuma la ci sénégalais yi de, dama ne la ci président Diomaye la ñu séentu jub, te dañaa la ko tekki. Jubbanti ci président Diomaye la ñu ko séentu, moom mi yore institution yi. Jubal ñu ngi ko séentu ci nit ñi. Léegi jub gi, gis nga boo tegalee sa 10 bool te bool bi nekk ci suuf dëng, yeneen bool yi bu ñu ñëwee du ñu poser normal. Moo tax moom dong bu jubalee, ñeneen ñi topp ci gannaawam kenn sañu ci dëngal, moom président Diomaye. Moo tax jub gi ci moom lañ koy séentu, daanu si ci ministre yi, équipe am, daanu si ci biir askan wi. Am na loo xamante ni kenn dootu ko ñeme. Balaa ñuy yokkaat paas yi, balaa ñuy yokkaat paas yi.
Danañ xoolaat kañ lañ koy def ak naka lañ koy defee. Te ñu ngi ñëwaat, deexagul, des na kii yu garage clandestin yi.
Clando yi.
Waxuma clando, clandestin yi, waxuma clando. Jëlee nag maanaam garage yi ngay dem Castor wala Jëppal wala feneen, nga jekki-jekki rek, wala nga dem Liberté 6, gis ay car yu ngande dajaloo foofu, ñu ne fii garage su Casamance la.
Mais loolu tasoon nañ ko.
Mais dafa dellu siwaat, gën a amaat doole. Te loolu kii garage su Kaolack la, kii garage su loolu day dañ. Insha Allahu, loolu yëpp day ñëw dañ. Mbir mi day tegu ci yoon. Kiy jël car pour dem biir Dakar, jël car pour dem biir, dara du ko empêcher. Kiy jël car pour dem tukki ji, moo xam Kaolack la wala fu mu mënti doon, da nga ko jël ci jàmm, dem doxi ko, dellusiwaat ci jàmm. Waaye moom foo koy jëlee mooy dem ci boo maraîcher. Man sax su ma doon kuy digal nit ñi, kuy digal état mu koy def, wala ma bokk ci état di leen xelal. Te yaakaar naa ne danañ dégg li may wax, boo maraîcher sax dañ koy génn yóbbu ko jam ñaajo.
Ah mais kon ñi koy war a jël, nu ñuy def?
Ñiy jël la.
Ñi nga xam ne ñoo war a dem ci garage bi. Déjà pour nga jógee ci biir dëkk bi dem boo maraîcher rek problème la.
nee naa la tey Waa déedéet, tey jii yow bu la Yàlla mayoon visa États-Unis wala France, ngay tukki di dem aéroport, nooy def? Ñaata ngay fay bu dee taxi? Lu mu gàtt gàtt ti pay 20 000. Da nga naan duma tukki, da ngay tukki. Boo duggee BRT bi dem. Xaw ma ubbi nañ ko wala ubbi wuñ ko. Tey boo fa demee ci aéroport bi, comme da nga nekk biir Dubaï, BRT bi dafay dem. Tey mën nañ dem ba BRT bi di la yóbbu diggante fii ak foofu 1000 francs. Loo doon fay 20 000 francs, ñu defal la ko ci BRT 1000 francs, gënul. Léegi ñu wax dëgg, ma naan BRT sax. Train TER bi. Bon, léegi ñu jël BRT bi, comme ni ma la wax. Ñu jéggi Géejawaay, yóbbu ko ba Diamniadio. Waa soxna si, luñ bëggati? Buñ ne laa da nga daan fay diggante Dakar ba egg aéroport à 20 000 francs wala 25 000 francs ci taxi bi ba ngay bokk ay taxi. Léegi ñu ne la BRT bi kat, boo ci duggee tey mën na la yóbbu ba Diamniadio ci 1000 francs, doo dem. Jeex na, lool la. Transport bi bu ubbi ko, oto yi dootul bëri, circulation bi dootul fatt. Soo bëggee jël taxi, ñi bëgg a jël taxi jël taxi. Soo bëggee jël BRT nga jël BRT. Soo bëggee jël TER bi nga jël TER bi. Soo bëggee jël Dakar Dem Dikk nga jël Dakar Dem Dikk. Fa ngay bëgg a dem, balaa 5 minutes da nga fa dem dellu si waat. Te boo ko bu fa sa oto doon dem sax doo fa dem. Tey jii xoolal lii ñu BRT bi tey. Dama lay jox misaal: jël BRT ak ñu may ñu nga yor benn 4x4, yow 4x4 boobu nga def ci carburant ba mu fees, nga jóge Petersen nar a jëm Géejawaay. Tey ñu ne la kaay ma jox la nga dugg ci BRT bi. BRT bi nga dugg ci mooy gën a wàññi sa coono, wàññi sa poos, que nga jël sa oto nar a dem Géejawaay. Tey ma jox la beneen misaal. TER bii am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee wala bu ñuy wàcc, dañuy dawal seen oto ba am fu ñu ko gaaree. Bu ñu ko gaaree, jël TER bi, doxi li ñuy doxi, moo xam 1000 francs la wala 500 la, ba dellusiwaat, jëlaat seen oto dem ñibbi. Soxna si, loolu mooy li nga xamante ni mooy développer réew. Gis nga garage bi, nañu ko yóbbu ba Diamniadio, dagg fa àllu ndànd foy fay, def ko garage boo xamante ni oto yépp fa la ñuy yem. Ñu dagg fa beneen àll boo xamante ni am na fii ba Thiès àll la. Camion yi nga xamante ni ñooy yàq tali yi, nga yemale leen foofu. Bu ko defee diggante Dakar ak fii day wéet. Ku bëgg a dox da nga dox, ku bëgg a circuler da nga circuler. Beneen bi ci des, gis nga lii ñuy def nii ba mu indi lëj-lëj, moo xam jakarta yi la wala leneen, dafa amul lu ñu mën a jàpp rek. Bis bu ñu amee lu ñu mën a jàpp, dootoo leen gisati ñuy taxaw ci anglais. Xam nga lii xew léegi Dakar, mosu fi am bu njëkk, ci banlieue bi nga koy gis. Mais léegi est-ce que yëg nga ni am na ñuy jóge Kaolack, am ñuy jóge Thiès, am na ñu jóge sax ba ay dëkk dëkk yi ñu wër? Xam nga lu ñuy wut si fii? Jënd sa Jakarta di daw. Mais kooku tey jii boo ko wutaloon foo xamante ni bu napp jotee dana dem nappi, wala bay jot mu bay. Mbay mi ci 3 mois yi mu mën ci récolter plus de 1 million wala 2 millions. Mais 3 mois Jakarta mënu la, 2 mois Jakarta mënu la may 1 million, 2 millions, mënu ko, mënta nekk. Mënta nekk. Donc yi c'est des choses yoo xamante ni organisation la laaj. Te état bi mu ngi ci yoonu organiser wu. Waxuma nañ leen may, nañ leen bàyyi ñu ngi organiser. Bokkut ak la fi Abdoulaye Wade doon def, ñu naan bàyyi leen góor gi mu liggéey. Loolu nekkuñu ci.
Ñii xam nañ ne ay ndaw lañ. Te deretu ndaw la ñu yore te ñu ngi liggéey. Kenn mënul tere nag. Billaay, bu ñu xamoon ni wax ji ñuy wax Ousmane Sonko da koy gën a doppe, danañ noppalu ci wax ji, day gën a avancer rek di dem, soxna si Jaxate.
Ci loolu mënuñu sax terminer te ñëwuñ ci li nga xamante ne ni ñu ngi ko doon wax, muy kii di Barthélémy Dias, maire bu Dakar, ñu ne da.